Waa wuy ma ne tour bi di nga fa dem. Eh, nañ dem nag ci tour bi, nañ dem. Waaye koor dem tour bi du yàgg dara, boo ñëwee togg sa ndogu ba mu baax. Man dinaa la woo sax, bu may dem naa la def signe. Waa baax na, mais ma après naa la woo Aïcha. Eh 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 kaay. Yow de yaa ma war a mën a romb di ma fël te doo ma nuyu.
Xanaa ku la gis moo lay nuyu. Gisoon nu ma la lay nuyu, su ma la gisoon nuyu la, mais gisuma.
War na la ngay ràjji ràjji nii mel ni ku sa fit dem. Yow xam nga sa bopp.
Ah, xam sama bopp nag.
Ñu ne ñu jiiñ dama ngeen soccoo yeelu liir.
Baax na.
Yaa war a tàll di romb di tàllal te bañ maa nuyu. Xanaa dëkkoo kër Paa Ndiaye?
Xanaa ku la gis moo lay nuyu.
Yow foo dëkk? Fan? Waaw, fan nga dëkk sax? Fan nga dëkk?
Loolu nga war a noonu njëkk a laajte avant ngay wax loolu ba pare. Kër Paa Ndiaye laa dëkk.
Paa Ndiaye man?
Ah.
Man de jommi naa. Kër Paa Ndiaye jaay kotu yamba bii. Dealer bu mag bi ci diggu dëkk bii. Dëgg la nag ñu lay jiiñ dama ngay soccoo yeelu liir. Yaa war a wax. May wax nga yëkkati ay mbagg.
Ah, su ma neexee tamit.
Jaratu leen
fenn. Jaay yamba wala yow yaa ko gis muy tux yamba?
Doo ma déglu, jaratu leen dara ci dëkk bi. Xam nga lan laa bëgg? Boo demee nga ne sa baay yooyu ne leen ñu juboo seen biir kër.
Xanaa kon ñun ñooy ànd maag yow nga wax ko.
Nañu juboo.
Yow na nga koo gis muy jaay yamba wala na nga koo gis muy tux yamba?
Sama bëtama ko may.
Sa bëta la ko may.
Maa ci xam dara. Boo dee xale te réglé woo sa bopp.
Jaay yamba.
Ma wax la daali masaaya.
Waa baax na, jaay yamba.
Waaw.
Waaye man duma wax benn màggatu kooba. Déedéet, Yàlla tere.
Ah.
Duma wax ak moom.
Ma dee màggatum kooba de, sa baay xam na man maay kan.
Ah, yow toogal, man duma wax ak
xale moom boo réglé wul dégg daali masaaya boobu comme réglé woo ma wax la luy dagg sa xol. Boo demee nga lijjantil yamba jooju sa baay di jaay te nga jubale seen waa kër, nga xam ne fu ñu toll bu ñu toxee ba man di rayante. Loolu laa am lu ma lay wax.
Yow lu xew? Eh, lan la? Ah?
Damaa génn si mbedd mi. Tase ak benn xale bu jigéen.
Waaw.
Mu ne ma kaay ba ma ñëw.
Waaw.
Mu naan ma, c'est-à-dire sa papa day jaay yamba.
Mu ne? Man damaa xamul réew mi, damaa war a xaru wala damaa war a pendre sama bopp wala damaa war a fekk camion wan na ko wala man lan laa war a def, man lu ma xaw xamuma. Ah, kon ne jóg naan ma da ngay jaay yamba ak da ngay tux sàngara, man xaw ma lii lu mu doon. Wala léegi man lan laa war a def, lan laa war a def?
Waaye yow yaa ñu ko teg magam Yàllam bi mu mel toll na yow, ah, nga naan da ngay jaay ay yambaat ay lii, loolu xale yee ko dese, mais pas yow.
Boo ma waxatee da ngay jaay, Ami Diagne, man ngay wax damay jaay yamba yow. Ah, Ngom formé na la, man ngay engagé, man ngay wax damay jaay yamba. Barki si, waaw, waaw, bu leen neexee wax leen lu leen neex ci kër gi, jàppee leen ma lu leen neex. Ah, man may jaay yamba man. Man damay jaay yamba man. Man xamee ngeen ma jaay yamba. Allahumma rabbi wa bika am. Boy bi saaga naa ko. Saaga naa ko. Problème. Man damay tux yamba. Damay naan drogue. Damay naan drogue, damay tux yamba. Boy bi ko wax fii laay doon xool.